Seeni ziar dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck ak Ahmed Niang.
Mbooloo mu takku bàyyeekoo fu nekk, ñoom ñépp ñëw fii ci Touba, toll ci ay junniy doomu aadama ngir fekke si màggal gi.
Dañuy sant Serigne Touba bu baax, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf lakk maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñun dañu war a sant, ñun ñëpp, àdduna yëpp dañu war a sant Serigne Bamba, ndax Serigne Bamba moom moo tax tey ñu doon li ñu doon. Serigne Bamba tax ñu am sunu liberté, moom moo xeexaloon l'islam ci borom tukki bu rëy boobu nga xam ne moo waral tey lii di ndamal l'islam. Ah, kon ñun defuñu tey lu dul mooy sant Serigne Touba.
Ci bésu màggal gi itam, Touba foo sànni mbàtt mu tàkk, rawatina fii ci jumaa bi ak li ko wër.
Ziar ñëpp, képp ku ñëw Touba, yàlla na yàlla defal jàmm, defal la fan gu gudd, defal la wér, te xam ne màggal gi mooy suñu màggal. Lii moo tax lislaam jóg, lii moo tax lislaam taxaw ba ilaa yawmi diini. Képp koo xamante ni ab jullit nga, da nga war saa yoo xëyee di wax jërëjëf Serigne Touba.
Ci kanamu jumaa ji ñu fay gis barab bu taaru ba yegg ci lool. Mbooloo mu bari itam di xëccoo ak a buuxante ngir yàgg fa ziyaar. Boo koy laajte, ñu lay wax barabu Serigne Fallou Mbacké.
Amiin waay, Soxna Ndiaye nger dëkk. Sant rek, sant rek sëñ Fallou Mbacké. Ma dëkk Kébémer, tudd Soxna Ndiaye ngerum sëñ Fallou. May ñaan barabu sëñ Fallou Mbacké bi bu déwénee yàlla na fi ñi fi teewoon, yàlla nañ fi teewaat fekkee tal ci barke Seydina Mouhamed. Màggal gi daal moom neex na, dara jeexul, dara jeexul. Soxna Ndiaye ngerum sëñ Fallou dëkk Kébémer.
Mbasum coronavirus bi ak nawet bi terewul benn yoon taalibe yi, rawatina murid yi, bàyyee ko fu nekk ñëw fii ci Touba ngir fekke si màggaluk Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul.
Aywa, ñu des ba tey ci xibaar yi. Bu du jógee ci jumaa ji, ñu jàll ci armée li nekk ci penku jumaa ji. Foofa itam xam ngeen ne xabru Sidi Ibrahima Fall wala maam Cheikh Ibrahima Fall fa la nekk. Taalibe Baye Fall yi ñoom it xëy nañu dem amali seen ziar. Sam Fall ja foo toll di ko dégg. Amet Ña ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye ñoo fa doxantu.
127eelu édition bu màggal bu Touba amal nañ ko ca xabru maam Cheikh Ibrahima Fall mi sos lii di communauté Baye Fall. Moom ma nga fees dell, taalibe yi bàyyee ko fu ne.
Ndax Cheikh Ibra moom nit la ku kenn xamul, kenn xamul mooy kan. Wax dëgg yàlla, waxtaan ci moom nag, wax dëgg yàlla, baatin la goo xam ne maanaam moom rek moo lay may kàttan, may la mën-mën ba nga mën koo waxtaane. Waaw, ndax moom kéemaan la. Li mu woote rek ci am murit, ab murit moom jëfe ndigal, bàyyi tere, fonk sa sëriñ, fonk mbokku taalibe yëpp. Waaw, jëf gu ñu woote nga participer ci, am ab taalibe, surtout am taalibe, respecté mag ñëpp. Mën naa ni daal kéemaan la quoi, su ma ciy wax sama xol day fees.
Jumaa ji bari ay nit lool, taalibe yi di buuxante ngir amal seenub ziyaar. Kii moom Jolof la jóge, mi ngi ñaan moroomi taalibe mi ñu gën a wekk sëriñ si ba pare di jëfe seeni ndigal.
Ñu sant yàlla bu baax, sant Serigne Touba. Serigne Touba vraiment liggéey na liggéey bu rafet. Yàlla may na ko lu bari loo xam ne nii yombut a am quoi, parce que boo gisee lii moom vraiment liggéey Serigne Touba moo ko waral. May bi yàlla dafa nitu diine la. Aussi ñu ngi ñaax taalibe rek ñu gën a góorgóorlu, gën a sax année mu gën a bari ay pèlerin, sax année mu gën a yokk. Ñu ñaan yàlla rek yàlla defal jàmm ci suñu réew.
Touba foo sànni mbartu mu tàkk, waaye teewul takk der yi ñu ngi def seen kemtulaay kattan ngir lépp tege ci yoon.
Ah, foofee ca Jannatu Mahwa jàpp njeene, taalibe yi ñu ne fépp foo dem ña ngay amal seen ay bernde yu am solo. Yooyu bernde li ko dalee ci gëléem ba ci ganaar, kenn ku ne yaa ngay def la nga mën ca boobule liggéey. Li ñu bëgg mooy taalibe yi bekk. Dañ ci ànd ak Pafara ñi nga ak Mbay Diouf.
Ca Jànnatul Maxwa, bernde ya nee na fa xuus. Ca fajar lañu tàmbali daal di lal seeni nàpp, teg plat yi ngir nit ñi daal di xéewlu. Ñenn ñi sax dañoo dem wut ay traiteur ngir màggal bés bii di 18 safar.
Nag yi bari nanu lool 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 ba fi nit ñi ma nga ca kër ga des. Danoo raya ray ray ba mujj gi maanaam kéemaan la. Boo demee fi ne, boo duggee sa kër ga, lu tolloog 70 naga nga fa des yun rayegul. Danoo war a togaat nii fi ne ay reer 30 mana. Waaw, jërëjëf Thioune.
Bernde mooy màggal gi. Waaw, li ko dalee ganaar ba gëléem mooy bernde daal, mooy màggal gi. Bernde nag boo xam ne du ànd ak xàjj ak seen. Ñun noonu lañ ñu ko digalee, no xam-xam boobu lañ ci am. Waaw, duñ ci xool jullit ak chrétien ak xeet ak lu mu mën a doon, doomu aadama yi daal xàjj ak seen amu ci.
Ay téeméeri ci nu mbana ñu daal di koy teg, naka noonu nag yu bëree bëri ñu tëral leen, bàyyiwuñ dara ngir màggal bés bu mag bi.
Sëñ Sall ndigal cuun aj na baar bi.
Ndax fii 50 mbana moo fi doon tegu te 500 mbana moo nekk fii. 100 mbana, 100, 200, 300, 400, 500 mbana moom la sëñ Xaadim Ngom mii teg fii ci ndigalu sëñ bi ci mu ànd ko sëñ saa ndigal cuun.
Tax tey jii boo demee ci dara li dafa nag dafa manqué, nga bëgg xar fu ne fu mën nga faa dugg te doo ko am, nga bëgg ay ginaar mënoo ko am. Boo demee ci marché bi sax da ngay gis benn grossiste boo xam da nga naan kii li mu teg mbaa du fi yàqu. Boo fa romboon tey ji boo xëyee day jeex.
Di bés bu am solo ci yoonu murit, looloo waral ñu jël sunuy alal yépp di ko ci def.
Duñ ci def dara ba yéem ko. Waaw, duñ ci def dara ba yéem ko, lépp luñ ci def aussi xeeb nañ ko, ndax yàlla moom moo jagoo lépp, moo moom lépp, moo moom nit ñi, moo moom seen alal. Loo ci def ngir delloo ko cant, jàpp naa ni loolu doyul.
Day wane ne murid yi pas-pas bi ñu àndee ci màggal gi, Serigne Touba rek lañ koy seddal, ndax Serigne Saliou Mbacké waxoon na ne màggal gi boo ñaari nit ñu nekkee, kii di jëf, kii jëfu ci, bu déwénee ki ci jëf da nga gis ne dana romb ki nga xam ne moo ciy jëf.
Taalibe yi yëpp nga gis ay millions yu bari la ñu génne def ko ci màggal gi, dépense yi nag ñu def ko ak mbégte, jàpp ne Serigne Touba jaral na leen lu ko ëpp.
Fafara ñi ngi yàlla nañ ko yàgg teewee màggal ak Touba googile, yàgg itam xewlu ci bernde yi. Ñu wéyal ba tey xibaar yi, wax itam ci leneen, ONAS ak liggéey ba muy amal. Ne ñu seen station ba ca Kër Ñang Est def nañ ci ay jéego yu am solo, yokku nañu ndox mi ba noppi itam boobee liggéey dañu koy wéyal, ndax ne ñu gannaaw màggal gi itam yeneen coppite yi ñu fa fas yéene indi dinañ ko eggale. Communiqué la woon bu tukkee ci waa ONAS. Bu nu jógee ci xibaaru màggal gi, xam ngeen ne tey itam 26 ci weeru sàttumbar, Sénégal di fàttaliku aw tiis 19 at ci gannaaw bateau la Joola suuxoon na. Aminata Mbare Sow moo dellu siwaat ci bile xew-xew.
Ci jëye yi gën a rëy ci àddina gi ginnaaw lii di bateau Titanic, ndaxte ci lim officiel ëpp na 1860 ci ay nit yi ci faatu. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ni ay wayjur lañu ci ñi ñàkk seen bakkan, nee nañu chiffre bi romb na foofay dem, ndaxte ñoom jàpp nañ ni ëpp na 2000 ci ay lim ñu faatu ci suuxub bateau boobule. Te jile 19 at ginnaaw bi mu amee, Sénégal di màggal, di fàttaliku tamit ñi ñàkk seen bakkan ak ñi jotoon am gaañu gaañu ci naufrage boobule. Waaye ñi nga xam ni ñoo ñàkkoon seen njaboot ci bateau boobule, fi mu toll ni lenn lañu bëgg mooy nguurub Sénégal daal di fexe génne bateau bi ci biir géej gi ndax ñu mën a amal seen deuil. Loole nag collectif de coordination des familles des victimes bi nga xam ni jotoon nañ ko créé ci atum 2002 bi suux bi amee boobaak léegi, loolu la ñu ñaan nguurub Sénégal, donte sotteegul. Leneen li nga xam ni soxal na bu baax a baax ñi nga xam ni ñu ñàkk seen njaboot mooy ndaw yi la xam ni ñàkk nañu seeni wayjur ci suuxub bateau boobule. Ci wàllu woowu sax, nguurub Sénégal ci conseil des ministres bi ñu mujjee génn, président de la République Macky Sall daa dinay xamle ni daañu génne lu toll ci 100 millions ci suñu koppar, jagleel ko prise en charge ñi nga xam ni dañoo ñàkk seen wayjur ci bateau boobule. Leneen tamit loo xam ni famille des victimes ñu ngi koy ñaan boobaak léegi mooy ñu leeral mbir moomulee, ñu daal di tëj ñi nga xam ni seen loxo dafa dugg ci mbir moomule. Waaye daa mel ni mbir moomu tamit sotteegul, ndaxte dossier bateau le Joola, groupe Sénégal placé woon na ko dossier sans suite ci atum 2003. Tey jii 19 at ñuy màggal bateau le Joola, ñi nga xam ni jotoon nañ ci doon ay ndaw, tey jilee màgg nañu. Ñoom ñuy ñaan leen rek ñu gën leen taxawu, gën leen bàyyi xel.
Aminata Mbare Sow, 19 at gannaaw ba njaboot gi di wéy di sëngeem, rangooñ feragul. Tey ñu amal ay ñaan fu ci mel ni sëgu catholique ya nekk ca Ndakaaru. Ñeneen itam amal nañu ay ñaan, moo xam ci jàngu yi wala ci jàkka yi, di ñaanal ñi dëddu 19 at gannaaw, borom bi yërëm leen, xaare leen aljana. Dañ ci ànd ak Ibou Diouf ci gëstu bi.
Ñu doore ko flûte bi ñu jagle ñi fi bàyyeeku. Lii bokk na ci li leen di may ñu màggalaat ñi nga xamante ne ñu ñàkkoon seen bakkan gannaaw jéye ji nga xamante ne ci Joola bi la bàyyeeko woon.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد.
Je suis sûr de sa parole.
Bu ñu defee cérémonie bi ñu duppee dépôt gerbe de fleur, ñuy màggal bés bi bu baax a baax.
Ñëw fii tout le temps dafay metti parce que day fàttali naqar lu metti lu daloon ci kaw àdduna, lu daloon ci kaw Sénégal. Mu nekk lu metti lu ñu bett loolu sax dal ci suñu kaw, ñu ñàkk ci suñu mbokk yu bari.
Ay at gannaaw, mbokk yeeg jegeñaale yi ñëwaat nañ ngir fàttaliku ñi nga xam ne ñoo fi bàyyeeko.
Monument bi bale nañ ko, nettoyé nañ ko, section bi ñu leen suulee nettoyé nañ ko ba mu set. Donc dañu yaakaar ne soo naree ñëw di ñaan ci bés, ci milieu bu set, place bu set nga koy ñaan, ndax Yàlla loolu la bëgg.
Gannaaw jéye ji nga xam ne rek moo jóge woon ci suuxu bateau le Joola, ñuy laaj ndax Sénégalais yi jëlee nañ leçon ci li nga xamante ne moo fi xewoon.
Man ci man amul leçon, parce que ñu ngi gis li fi amoon, ñu ngi fi gis, ñu ngi ko fiy gis ba tey, parce que le problème majeur ci loolu mooy surcharge.
Envoyé nañu dans toutes les paroisses ay bataaxal pour ñoom ñu sensibiliser la famille chrétienne et la famille musulmane.
Di sanctionner aussi, parce que c'est très important. Police ak gendarmerie nekkuñu fi rek pour di leen gunge. Non, non, mën nañ leen gunge, mais en même temps ñu leen di sanctionner waale. Ku def loo warul def, yoon fàdd la.
Jéye ji xewoon 26 fan ci weeru septembre atum 2002, ñi nga xam ne ñoo fi ñàkk seen mbokk, xarit ak yi jegeñaale ñëw nañ màggal bés bi, ñaanal tamit ñi fi bàyyeeko.
Ibou Diouf, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, dalal sunu gan Moustapha Gaye, bokk ci comité d'organisation bu Grand Magal de Touba, yore itam lépp lu jëm ci seen diggante ak presse bi. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu di rafetlu sa teewaay ci suñu xibaar yi.
Ñu ngi lay fay, di fay téléspectateurs yu TFM yëpp.
Bala ñu ñëw ci organisation màggal gi, parce que ci comité bi nga bokk, ndax mën nañoo dellusiwaat ci màggal gi? Lan mooy màggal? Lan moo waral ñuy màggal?
Waaw, jërëjëf ci question bu am solo bi. Loolu yaakaar naa dinañ am kontante tontu ci. Boo xoolee, màggal Touba nekk na événement phare ci calendrier bi nga xam ni mooy yi am ci biir Sénégal ak un peu ci àdduna bi. Loolu nag li ko waral mooy ki nga xam ni moo waral màggal gi di Cheikh Ahmadou Bamba. Dafa amoon ci ay objectifs yu mu am ci àdduna ginnaaw bi mu defee ay diagnostic ci société bi. Xamoon ni société bi nga xam ni ci lañ nekk dafa nekk sous domination. Muy tubaab yi am fi ñu noot, nekkoon sous domination, mooy ceddo yi tamit amoon mainmise ci population yi. Waaye tamit amoon benn loo xam ci wàllu diine mi ngi doon rëcc askan bi nga xam mooy askanu Sénégal. Sëriñ bi nag, bi mu xoolee ci élément yooyu yëpp, la gis ni nag ah moom en tant que koo xam ni dafa nekkal suñ borom, fas yéene ko liggéeyal, mu jël initiative bu boppam, ñëw woo nit ñi ngir yóbbule si suñ borom. Jël engagement ni képp koo xam ni da ngaa bëgg a dem si suñ borom, nga ñëw ànd ak man. Loolu nag bi mu jugee, am na ñoo xam ne gis nañ ci seen bopp ci ay yu xeetu jalousie yu am, yoo xam ni ñii daan ko booleel tubaab bi, comme tamit ay guerre sainte doon na fi am ci ñoo xam ne dañ daan jihaat ngir yaatal l'islam bi. Tubaab bi tamit jàpp ni ah kii kat buñ ko bàyyee dina ñëw def jihaat ci li nga xam ne mooy Sénégal. Waaye ci sabab yooyu moo tax ba ci wàllu Zahir, ku ñu wax Totain yónnee ko woon benn lettre wax ni le marabout Ahmadou Bamba mi ngi dajale ay nit diggante Bawol, Njàmbur ak Jolof. Nga xam ne ci loolu lañ ko convoqué Ndar, mu def périple boobu jugee Mbàkke Baari, ñëw fi nga xam ne mooy Ceyeen Jolof, jaar Kokki, dem Louga, ñëw Ndar, ba keroog niñ ko bi mu ñëwee Ndakaaru bañ ko yóbbu ci li nga xam ne mooy géej gi. Loolu mën nañ ni sur des faits yoo xam ni dañ ko sukkandiku ci àdduna lii, mën nañ ni tubaab bi yaakaaroon nañ ne day xeex ak moom. Nit ñi tamit yaakaaroon nañ ni li muy ñëw di drainer ay population, amoon nañ ci benn jalousie boobu boole ko tubaab bi. Élément yooyu nag boo ko boolee moo tax ñu jël ko yóbbu ko fi nga xam ni mooy Gabon ci exil boobu. Waaye soo xoolee tamit Sëñ Tuubaa ci boppam, moom dafa amoon objectif bu boppam en tant que koo xam ni dafa xaadimul xadim la, mooy liggéeykat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci Daaru Xudóos dafa amoon benn pacte, maanaam benn loo xam ni ñoom ñaar mook si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ko tënk. Mu bëggoon am yenn maqaama yi ak yenn grade yi. Suñ borom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ni kat grade bi dafa am prix.
Bi nag mooy lépp loo xam ne ci coona di nga ko jànkonteel, lépp loo xam ni ci ab mettit di nga ko jànkonteel ngir maanaam mën a egg ci grade yooyu nga xam ne Sëñ Touba dafa bëggoon egg. Kon tey jàpp naa ni màggal gi, sens bi boo koy xool ci mën naa génn ci fa ànd fànn yu bari. Mooy nit ku ñuul koo xam ni nekk na fenn ci àdduna bi, gëm ni war na mën a am lu mën a apporter population mu woote woote bu leer, waaye jëf jëfin bu leer boo xam ni ci ay jafe-jafe la ko fekk, ci ay mettital lañ ko teg, waaye teewul loolu yëpp wéyal na doon defal programme boo xam ni bind ay xasida yoo xam ni di ñaanal nit ñi, di leen orienté, di leen teg ci yoon. Ba tey ji màggal gi di drainer lu tolloog 5 million nit fii nga xam ne mooy Sénégal.
Daaw bu ñu méngaleeg li fi teew ren, ndax démb ñu bëri dañu jàppoon ne démb la màggal, tellement population bi li fi ñëw dafa am doole. Comité d'organisation bi ren, naka ngeen organiser woo ba mën a gérer li nga xam ne moom ngeen yor ci liggéey? Parce que ku nekk xam na ne liggéey bi ñu leen dénk yombul, faaw mu am organisation. Naka ngeen organiser woo? Lan mooy les différents points?
Waaw, boo xoolee comité d'organisation bi dafa séddalikoo ci ay commission. Commission bu nekk am na loo xam ne moom lay liggéey. Boo xoolee màggal gi, boo xoolee événement religieux la, nit ñi dañuy ñëw ci wàccaay boobu, war nañu leen a xamal ni Sénégal, Sëñ Tuubaa ci boppam diine la woote. Moo tax saa su nekk commission bi nga xam mooy communication et culture dina waajal nit ñi ci ay conférence, ci ay panel wala ay li nga xam mooy colloque. Ren nag thème bi nekkoon ci le soufisme, maanaam ci, je veux dire ci mazhab, mooy les écoles dans l'islam, nga xam ni Imam Malik boole muy Sénégal di waa Mauritanie, waa tarixa yi fi nekk, ñu am benn pont boo xam ne lu leen boole muy ci Imam Malik, mu représenté benn école ci islam boo xam ñëpp fa la ñuy sukkandikoo. Ñi naan Rawdu Rayaahin defoon ci thème yu am solo ngir kat ñu xam ne màggal gi aussi dafa am dimension boo xam ni buy boole famille la, buy boole jullit yi la. Loolu def nañ ko ci màggal gi. Waaye aussi am na yenn thèmes yu am solo jëm ci pandémie bi, muy la face à la pandémie, la communauté mouride se mobilise. Gis nañ ni
Et puis gis nañ, doguma la, le xalif moom moo njëkk a wane exemple, la pédagogie par l'exemple.
Voilà, ma ngoog loolu.
Masque, lépp moom ci moom lañ.
Voilà, donc loolu sax fa lañ ko tënkee ci TDR yi ñu doon def. La pédagogie par l'exemple lañ wane, ndax Sëñ Muntaxa nekk na ci kanam, jël addiyam joxe ko te amu ci benn obédience, waaye jël maskam saa su nekk di wane ni ah lii de ci Zahir loolu dañ ko war a sàmmonte kër docteur. Jël benn unité d'alerte, muy professeur Lamine Gueye, di un sommité, mu teg ko ci kanam ñu pour ñu xool nan la ñuy saytoo li nga xam moo jëm ci pandémie bi. Loolu yëpp am na fi. Waaye tamit ci mobilisation bu exceptionnelle, parce que en période de pandémie ñëpp dañuy am ragal, waaye sëñ bi delloo ci waat confiance bi. Waaye yemul foofu aussi, delloo si li nga xam ni mooy résilience, ndax tey gis nañ ni tawatkat bu la naree sonal, boo stressé mën na laa dugg. Waaye sëñ bi mayaat nit ñi confiance ba projet yi nga xam ne moom la nekkoon mu nekk projet yu am solo ñu wéyal ko.
Très bien.
Waaye boo xoolee aussi ci comité bi am na yeneen bànqaas yoo xam boo xoolee Touba, wàllu ndox mi, wàllu assainissement bi, wa secrétariat général bi ak commission bi nga xam mooy commission santé, yooyu yëpp tamit ñi ngi doon waajal nga xam ne nit ñi bu ñu ñëwee Touba, nan la ñuy fexe ba bàyyiloo leen xel di digle yooyu. Waaye tamit nan la ñuy fexe ba ñu mën a am ndox, am courant. Comme yooyu yëpp tamit ay commission ñoo koy saytu ngir ñu xool maanaam liggéey bi nan lañ koy.
Bëggoon nañu yaatal waxtaan lan moo tax ngeen dugal ci ay daayira. Gis nañu wilaya yor restauration, hébergement. Malheureusement temps bi may ñu ko, beneen yoon incha Allah mooy dàq. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal màggalu jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa di masaw rek ñi nga xam ndox mi laal na leen ak ñi nga xam ne jotuñoo am ndox.
C'est ça.
Waaw, vraiment xam naa dinañ ci gën a def ay amélioration, waxtaan ceeg état bi bu baax ngir yooyu ñu ut ci ay solution.
Incha Allah. Jërëjëf. Mu nekkoon Moustapha Gaye, bokk ci comité d'organisation bu Grand Magal de Touba, yore également relation presse. Ñu koy jaajëfal suñu téléspectateurs yi àndoon ngeen ak ñun bi màggal gi dooree. Tey la édition bu mujj bi, daanaka benn ayu bés ngeen ànd ak Télévision Futurs Médias. Il est 20h, c'est l'heure de recevoir Sarah Cissé pour la grande édition du soir. Sarah, bonsoir.
Bonsoir Fati, naka màggal gi?
Màggal gi neex na. Alors vous êtes prête pour la grande édition?
Prête comme d'habitude pour la grande édition.
Nous souhaitons Une bonne édition.
Merci beaucoup Fati.
Merci. À bientôt.
Bon Magal à toute la communauté mouride, mais aussi à tous les Sénégalais qui nous regardent ce soir en direct de la ville de Touba. Tout de suite, le journal de 20h.